Comment ça va? La rubrique.
Seydina.
Ouais.
Seydou Kalidou mi ngi lay woo bureau am quoi, nee na nga ñëw foofu, daf la soxla.
Seydou Kalidou man?
Waaw, mel na léegi tout de suite.
Ci sama heure liggéey.
Bul dem.
Sama heure liggéey. Xanaa ma wàcc.
Heure liggéey amul Seydou, amul kenn ku la soxla na ñëw fii nii taxaw ci buntu bi xaar la ba nga pare.
Xanaa ma wàccee. Du ma dem de.
Yow de yaay avocat bi, lu sa yoon.
Mais wax na dëgg.
Lu sa yoon.
Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm.
Voilà, yow moom.
Kii moo koy waxal.
Si kàttanu Yàlla tey moom dàq na la yow.
Non, non.
Tata Maïté, alors nous parlons d'un sujet très sérieux aussi.
Dàquma
Waa kay, alors voilà, sujet sensible, comme on dit, hein, bah oui, parce que Voilà, on avait parlé de ce sujet il n'y a pas très longtemps avec donc les médecins qui font toujours appel à ce type de à ces choses-là par rapport aux jeunes.
Mais on est des jeunes, on parle de tout.
Donc tey nag ñuy waxtaanee loolu parce que tout simplement xam nañ ne vacances lañ nekk. Donc vacances moom bu jotee, en général xale yi, voilà, dañuy am benn liberté boo xamante ne dañ leen koy may, te liberté boobu noonu parfois a tendance à apporter des soucis pour parents yi ak ñeneen ñi.
Te ñeneen ñenn ñi dañoo rakkaaju.
Voilà, parce que xale yi tey ñenn ñi mature nañ, ñenn ñi ils sont immatures.
Absolument.
Duñu def attention ci li ñuy def, duñu voilà, duñu xool seen comportement, duñu jël ay précautions.
Dëgg la.
Surtout sax ci aspect précaution boobu noonu la ñuy gën a waxtaan tey, muy maanaam méthode de contraception yi nga xam te ne jigéen ñi moom la ñu war a jël. Donc tey ñëpp xam nañ ne jigéen bu nekk ci biir sëy sans dara sax di nga xam ne da nga war a jël contraception, parce que voilà, dinañ la di nga dem ci sa docteur, sa docteur recommandé la benn contraception booy jël, surtout bu fekkee ne jot nga am doom, pour ne pas nef dañ lay jox ay contraception yooyu jël.
Contraception mooy lan, Maïté?
Maanaam mooy ay garab la yoo xamante ne wala ay pilule wala ay méthodes yoo xam ne dañ koy def pour bañ nga jël biir.
Nga ëmb.
Pour bañ nga ëmb, voilà.
Ah waaw, maanaam daal kuy si mari ngàññam ji noonu daal.
Voilà, maanaam képp koo xamante ne da ngay siñ sa mari ngaañ comme ni nga ko waxee.
Yow ak seen bi jaaw yii.
Waaw.
Xam nga loolu.
Waaye ba nga xam damay laajte.
Maanaam képp koo xam ne daal dafay yëngu ci loolu, jàppal ne loolu lu war a mën a nekk la. Mooy tey képp koo xamante ne da ngay am ay rapports sexuels, maanaam da ngay am ay relations sexuelles, tu es appelé à jël grossesse.
Absolument.
Maanaam biir. Donc loolu nag muy loo xamante ne voilà, c'est quelque chose de bien, parce que tey koo xamante ne dafa nekk ci biir sëy, dañ liñ lay ñaanal ak liñ lay recommandé mooy nga mën a jur, nga mën a biir, mën a am doom. Mais loolu dafay fekk nga nekk ci règle yi, muy règle bi mooy nga nekk ci biir sëy, ci buumu sëy, nga mën cee jur say doom. Mais nag parfois dinañ la ne jëlal ay contraception, ay pilule, wala nga jël ay piqûre, wala nga jël ak yeneen yoo xamante ne bëri na torop, nga jël ko pour nga mën a bañ a am ay doom yu bëri, parce que tey mu même bu fekkee ne dans 3 mois nga wasin, d'ici 3 mois nga wasin, 40 jours bi comme ni nga koy waxee, bu xasee ba jot ba sa retour de couche ñëwaat rek, mën nga ci jëlaat biir. Du dëgg? Moo tax d'habitude jigéen ñi di sëy dañ leen di naan jël leen contraception au moins pour espacer, may nga mën a nàmpal sa doom ni mu ko waree ci diiru 2 at, wala bu fekkee ne moins la tamit, mais lépp rek pour permettre la nga bañ a tegle sa doom yi, maanaam nga mën a bañ a nef.
Bii ci suuf nii.
Léegi xale yi ñoom lan mooy seen problème ñoom?
Léegi xale yi actuellement, li tax sax en fait ñuy appuyer sujet bi par rapport ak loolu mooy que xale yi tey non seulement tel nañu xam góor, tel nañu xam góor, tel nañu sim seen mari ñaañ comme ni nga koy waxee, maanaam tel nañ xam li nga xam ne moom la mag yi xam. Léegi le fait que tey jii nii ñu teel a xam loolu noonu, dañ ci war a boole tamit di protéger wu, parce que protection bi mooy waral ni que tey bu fekkee ne yaa ngi def ay relations sexuelles, ay rapports sexuels te protéger wuloo, biir moom doo ci jóg. Waaw, biir moom doo ci jóg.
Absolument.
Mooy maanaam di nga biir, te boo biiree, grossesse précoce dañ koy woowee, mooy grossesse boo xamante ne hors mariage nga ko am, wala grossesse boo xam ne da nga ko am te sa âge, maanaam sa organisme sax tolloogul maturité bi nga xamante ne moom nga ko war a am. Parce que tey on voit des xale, ay xale yoo xamante ne à 12 ans, 14 ans dañuy biir. Alors 12 ans, 14 ans, c'est une période très dangereuse pour xale bu jël grossesse, parce que yaramam développé gul développé bi war a tax tey jii ni xale boobu noonu mën a soutenir grossesse boobu.
Xale la.
Donc kooku tey mu ngi moo gën a nekk en danger ki nga xamante ne tey am na 25 ans ou plus, parce que kooku organisme am attan na grossesse bi, préparé wu na à ça, parce que yaram dafay préparé wu par rapport ak li nga xamante ne moom lay recevoir. Donc looloo waral tey ñu ne xale yi de plus en plus sax am na ay association, am na ay centres sociaux yoo xamante ne ils sont là pour ça, pour conscientiser xale yi, pour wax leen ne nañu jël ay contraception bu fekkee ne ils ne peuvent pas de faire de rapport protégé avec des préservatifs. Préservatif mooy li nga xamante ne ku góor ki moom lay sol, mooy kawas boobu ku góor ki di sol, pour que tey jii nii bu defee rapport ba pare, bu éjaculer, mu des ci préservatif bi, de telle sorte que du dem ci awra ku jigéen ki, du dugg ci awra ku jigéen ki.
Après mu sànni.
Voilà, mu génnee ko sànni ko. Donc de ce fait grossesse foofu mun na fa bañ a am, maanaam biir mun na fa bañ a am. Mais loolu tamit danger bi ci nekk mooy day fekk tamit préservatif boobu noonu nekk ci norme, maanaam baax, dëgër, bañ a fell, parce que préservatif bu tojee wala mu Ay Seydina tam, bàyyi ñu liggéey tam, da nga bàyyi li nga def.
Bu mu la déconcentré, concentré wul rek.
Léegi nag De ce fait, préservatif bi bu fekkee toj na, mën nga cee jëlee biir.
Amul benn problème. Dëgg la.
Préservatif bu fekkee ne dafa fàcc ci biir gros kii bi, wala bi ngay sol préservatif, yow sa bopp xam nga ne sa préservatif bi dafa bënn.
Ak wey ak yooyu.
Parce que am na ñoo xamante ne parfois xale yu góor, ils le font exprès, dañuy bënn préservatif bi. Waaw, dañ koy def. Des fois ils font exprès bënn ko.
Am na ñu dëng nag saa yi.
Waaw, am na ñoo xamante ne moom bu ñu jubloo pour def lu bon moom, kenn mënu leen ko tere. Li ñuy waaj dañ koy def.
Après bañ grossesse bi.
Voilà, bañ grossesse bi. Donc comme kenn xamul nag, te comme ay xale lañ te xamuñu ki ñuy sekkal ak nu muy demee, ñoom seen bopp nañ jël seen i précaution. De moment mënuñoo téye seen bopp ba sëy, nañu jël seen précaution. Précaution yi nag, c'est très simple. Bëri na ay méthodes yoo xam te ne boo demee ci centre socioculturel yi wala nga dem seeti sage-femme, dina la jox contraception bi nga xam ne moo adapté ci sa yaram. Parce que tamit il faut savoir que ne contraception bu nekk ak ci ki mu adapté. Tey ñi nga xam ne dañuy jël pilule, am na ñoo xam ne pilule jig na leen, am na ñoo xam ne pilule jigu leen. Ñi nga xamante ne par exemple dañuy def piqûre, am na ñoo xam ne piqûre bi jig na leen, am na ñoo xam ne piqûre bi jigu leen. Mais tout en sachant que ne comprimés yi, tu peux les prendre durant toute l'année, c'est la même façon de les prendre. Mais booy jël sa pilule yi, boo ci raté benn, le lendemain da nga koy doubler. Boo ko raté, maanaam tey boo fàttee jël sa pilule, suba ñaar ngay jël. Parce que pilule yi, nombre bi ci nekk dafa am benn quantité boo xam ne dafa war a nekk sa biir organisme. Donc quantité boobu noonu, il faut que mu exact. Bu quantité boobu manqué benn rek, mooy yow effort bi nga defoon yëpp durant mois yooyu yëpp, maanaam mois boobu yëpp yàqu na. Looloo waral parfois nga gis kuy jël pilule, jékki-jékki jël grossesse, parce que tout simplement fàtte na jël benn pilule am wala quoi que ce soit. Moo tax ñu bëri nu ñuy def mooy bu ñuy jël pilule, dañuy def rappel ci seen téléphone yi. Heure bi bu jotee, sa téléphone rappelé la ko, nga mën a bañ a fàtte naan sa pilule.
Tata Maïté, dama la bëggoon poser benn question. Xam nga xale yi, âge bi ñu toll, mooy dañu nekk groupe. Kenn influencé leen wala ñaar wala ñett nekk chef de groupe bi di def la kasadul noonu rek, ñu war ko topp parce que nañu bëgg a bokk. Ñooñu, je veux dire, c'est pas bien en fait. Bàyyi leen Bàyyi leen di topp loo xam ne arrangé wu leen wala loo xam ne pour ngeen bokk rek, il faut nga def leen la kasadul noonu.
Te xale yi dañoo jar a surveiller. Xale yi léegi ay appartement la ñuy loué. Ñi nga xam ne école ay groupe la ñuy doon loué ay appartement, foo toog dégg ñu naan AP, xamal ne loolu la ñuy loué. Fa la ñuy defee seen naq sudul noonu yépp. Chaque fin du mois ñu cotiser daal di koy fay. Parce que man toog naa fenn di leen déglu ñuy wax, dama choqué.
Mais tu sais, en fait, xam naa laa bëggoon.
Mais loolu sax, ce n'est pas une nouveauté au Sénégal.
Xaaral ma Xaaral ma repréciser sama pensée, c'est-à-dire que xale yi dañu influençable de telle sorte que bëgg bokk ci groupe wala ñu jël leen ne leen yow tu es bokk nga ci ñun, dañu def la kasadul noonu.
Loolu, ça a toujours existé.
Par exemple, def naa ko, yow da nga ko war a def.
Waaw, mais xam nga man je me dis aujourd'hui, ah, certes il y a des cas comme ça, mais il y en a qui sont dans des groupes et xam seen bopp.
Est-ce que comprendre nga Dëgg la.
Lépp dépendre na ci nit ki, li nga xam te ne mooy sa vision de la vie.
Dëgg la.
Ak éducation bi nga am.
Influence.
Ak milieu bi ngay dund.
Influence.
Parce que les gens ne savent pas aussi, il y a des milieux où il y a des parents qui ñoom seen bopp ñooy won seen doom yi yenn yi, ñooy pousser seen doom yi à ce que ñu def yenn yi, parce que ñoom seen bopp dañ koy def, donc seen doom yi dañ ciy topp. Loolu mun maanaam tey bu ñu naree xool aspect négatif bi, fi mu jógee fi mu jógewul, dinañ fi yàgg. Parce que bëri na ay affaires yoo xam ne mooy influencer xale. Am na ñoo xamante ne c'est pas forcément seen morom yi, seen parents yi la, seen biir kër la jóge, fa lañ ko jàngee. Am na ñoo xam ne certes tamit ci mbedd bi lañ ko jàngee. Mais tey nit ku nekk ak fulla ak fayda bi nga xamante ne moom nga am, nga xam fa ngay yem. Bu affaire de appartement yi laare di wax, ñun sax suñu bopp bi, suñu génération, on avait des appartements. Dañ daan nekk en groupe ni en groupe d'amis, il y avait des appartements, mais ku ci nekk xamoon nga fa nga war a yem. Te moment boobu peut-être suñu mentalité yeggul woon ci yenn niveau yi, c'était juste pour s'amuser, pour le fun. Aujourd'hui nag, les enfants ont dépassé ce stade là. Defatuñu appel pour fo, dañ ko def pour dund lépp. Loolooy différence bi.
Léegi
Dañ ko def léegi ñoom pour dund lépp, mooy maanaam ci biir appartement bi lépp lañ fay dund.
Lépp da ngay dem ba gis ba ñaari xale yu góor yoo xamante ne dañuy nekk di am rapport ak benn nit.
Waaw, maanaam ay partouze yu ñuy organiser yooyu Parce que xale yi toll nañ niveau boo xamante ne ak seetaan télé yeeg ñoomin seen ak yenn yi, ils veulent vivre comme les autres.
La ñuy def.
Alors que les autres, ñoom, ils ont dépassé ce niveau depuis longtemps.
Partouze mooy
Les autres, à l'âge de 15 ans, tu as le droit ci ñoom, ci seen éthique, de faire des rapports et de te protéger. Mais ñoom dañu muus parce que dañuy protéger wu. Ñoom à très bas âge dañ leen di jàngal lan mooy protection. Donc Europe, xale yi dañuy teel a xam góor, mais dañuy teel a protéger wu parce que xam nañ ne loolu mooy li leen jëriñ. Ñun nag fii, xale yi dañuy teel a bëgg rapport ba pare te duñu teel a dem gëstu ji pour xam nan moo leen ci mën a dimbali. Ñu mën ci mucc.
Parce que c'est tabou Parce que c'était tabou en fait.
Voilà, donc tey lu comme tey tollu nañ niveau boo xam ne xale yi kenn mënu leen a tere def lu leen neex, ñoom nañu jàpp ne mën nañoo def lu leen neex su dee looloo leen gënal, parce que chacun sa vie. Mais nañ ci boole di moytuwaale. Moytu bi nag mooy def ay protection. Bu fekkee ne pilule yi da nga koy fàtte et que yow xamuloo, par exemple xale moom, pour nga fàtte yenn yi dafa yomb, demal ci sage-femme wala nga dem ci centre socioculturel yi. Bëri na fi ay centres yoo xam te ne ah, pour rien du tout, 300 francs, 500 francs, nga dem ñu piqûre la. Buñ la piqûre, piqûre bi 3 mois lay def.
Maanaam durant 3 mois yooyu noonu.
Léegi boo demee ci yooyu, xale yi rek ñoo fa nekk, benn mag sa tool.
Waaw. Loolu laa lay wax. Léegi boo demee def piqûre.
Ak élèves yi.
Voilà, donc leer na la ba leer ne piqûre bi pendant 3 mois di nga protéger sa bopp. 3 mois yi nag bu jeexee, bu ko fàtte, parce que boo ko fàttee lu ne mën na la cee fekk, nga delluwaat renouveler ko. Bu fekkee ne loolu dafa compliqué ci yow, am na stérilet bi nga xamante ne dañ koy placer ci biir vagin bi. Stérilet bi nag, c'est pas très recommandé pour koo xamante ne musul am doom par rapport ak ni ñu koy placer. Mais léegi de plus en plus, comme léegi affaire dafa avancé, ils peuvent toujours te le proposer. Mun nga dem sage-femme bi wala docteur bi wala gynéco bi, mu ne la mu tegal la ko de telle sorte que du nekk inconvénient ci yow. Boobaa stérilet bi en général 5 ans lay durer. Donc durant 5 ans mën nga def lu la neex te doo ci am benn crainte, à condition que ngay dem di def di say consultation régulièrement pour xool ndax déplacé na wala déplacé wul. Sinon am na beneen bi nga xam ne forme T lay def. Boobu day mel ni benn flèche bu ñuy placé ci biir, ci col de l'utérus bi, mu tëj ko de telle sorte que ne flèche boobu, tant que yaa ngi ak moom, grossesse du la ci fekk, te mën na durer 10 ans ak yow. Le seul truc mooy, comme ni nga ko waxee, c'est pas parce que da nga def contraception que doo dem seeti médecin. Chaque 6 mois da nga war a dem docteur bi xool, wala sage-femme bi, wala qui que ce soit, xool ndax mu ngi ci place am ba léegi, ndax déplacé wul, ndax liiwul, ndax laawul. ak yeneen ak yeneen ah.
Xanaa tee mooy Tee xanaa mooy.
Voilà, mooy gis nga affaire boobu ngay seen ci suuf noonu. ci suufa suufa suuf mel ni lu ñuy lonk noonu, voilà, loolu lay tee bi.
Waaw, loolu mel ni lu ñuy lonk ci gaal.
Gis nga buum bi muy àndal noonu, buum boobu mooy lang, mooy permettre ñoom bu ñu ko waree dindi, buum bi la ñuy téye rek xëcc mu génnaat. Mais bu ñu ko xasee ba placé, dafay tegu de telle sorte que dafay tëj col bi. Foofu grossesse mënu fa am pendant 10 ans. Mën nga ko yor ba heure boo décidé dindi ko, da ngay dem ñu dindil la ko, nga continuer sa vie, sa nga mën na jël grossesse après.
Man li ma bëggoon
Voilà.
Mais Maïté, yii nii, lii grave na de. Lii, est-ce que lii dina métti wala wóor na lii?
Bon, métti bi métti moom Métti moom amu ci, parce que tey ñoom seen bopp ñi la koy placer, ils feront tout pour ne pas que mu métti, parce que loolu mooy objectif bi.
bii mel ni bii mel ni lonkukaay nii.
Donc tey bu nekk da nga jàpp sa xel ne dafay métti, na la leer na doo ko mës a def. Mais comme sa njëriñ la, demal defi ji ko. Ñoom ils savent comment le faire ba du métti. Am na ñoo xam te ne ay allumettes la ñuy def ci biir, genre ay tiges yu ñuy def ci biir yooyu, ay brin, voilà. Loolu la plupart du temps nit ñu bëri dañ koy éviter, parce que dañuy naan d'habitude day réer ci yaram beeg ñoom seen, surtout ñi nga xam te ne dañu susceptible di diw xeesal. Ñi nga xam ne dañuy xeesal, xam nga seen yaram dafay dem ba dafay fragile. Donc ñoom en général dañuy naan dafay réer ñeneen ñi, mais du ñëpp. Am na ñu muy arrivé, am na ñu mu dul arrivé. Mais bu fekkee ne sa xel dalul ci contraception boobu, yeneen contraception ñu ngi fi. Demal def bi nga xam ne moo dal sa xel, mu noppal la, nga dund li ngay dund comme loolu nga bëgg a dund ba pare, doo ci jëlee benn grossesse précoce. Parce que tey il faut que ñu xam ne tey grossesse, boo demee ba naan da ngay biir ba war a mën a wasin, da nga war a mën a yor sa doom.
Tamit dëgg.
Te il faut nga am conscience su yor doom, parce que yor doom du ay fo. Tey mën na la yàqal sa jàng, mën na la yàqal sa carrière, mën na dem ba après nekk benn impact boo xam ne ci sa vie kenn du la ko mën a lijjantil, yow rek la ak sa borom. Li ñuy wax naan am na yenn problème yoo xamante ne yow rek yaa koy dund, kenn du la ci jàppale, kenn du la ci accompagner, balaa nga kaa xam na nga nekk ci. Donc pour éviter loolu, comme que déjà nee nañ leen téye leen seen bopp, nga ne yow nangu woo téye sa bopp, bul téye sa bopp, mais demal protéger wu. Même hormis loolu sax, y a plein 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 de IST, de maladies sexuellement transmissibles yoo xamante ne ils existent, qui peuvent t'amener même à avoir des cancers. Alors loolu sax moo waral la plupart du temps on conseille plus de prendre des préservatifs, parce qu'avec un préservatif tu te protèges plus qu'avec un contraceptif, parce qu'un contraceptif te protège contre la grossesse, mais elle te protège pas contre les infections. Yaa ngi may dégg la différence? Tey contraceptif mën na la protéger contre grossesse, mais du la protéger contre infection ni IST. Li lay protéger contre IST ak ñoomin seen, en général préservatif la. Bu fekkee tu n'es pas en mariage, parce que habituellement quand tu n'es pas marié da ngay am relation sexuelle multiple, mooy tu peux faire des rapports avec n'importe qui. Alors faire des rapports avec n'importe qui, c'est être exposé à n'importe quelle infection.
Et exposer tout le monde aussi.
Et voilà, exposer tout le monde, parce que tey infection bi, ku góor ki mën na ko jëlee ci yow, yóbbu ko ci 50 jigéen. Tant que moom fajuwul, infection bi day nekk ci moom di wër ci dëkk bi. Comme moom mun na jëli ji infection fële, ñëw wàlla la ko yow, yow nga jëlaat wàllaat ko keneen, keneen ak keneen ak keneen, noonu lay tourner tant que faju woo leen. Te faj bi, li gën a graaw ci infection mooy faj bi chaîne la.
Et ça dépend su Te j'espère que du nekk sida, parce que sida moom kenn amul vaccin.
ci ki mu commencé lay jógee. Non, Kenn waxaaleetu ko.
yeneen moom mën nañu ko faj, waaw. Capote.
Justement pour éviter sida sax, dégg bañ nañ ko ba pour éviter sida dañ ne naan solal préservatif, parce que tey nga def contraception tereew la nga am sida.
Absolument.
Parce que frottement boobu noonu di am entre vagin bi ak pénis bi, frottement boobu noonu ay déchirure lay indi. Déchirure yooyu noonu deret ak deret buy te fekkante la. Donc deret ak deret buy fekkante, ana contraceptif bu ko ci bu koy teree dox soxlaam? Amul.
Donc xale yi nañu bàyyi xel bu baax que ne bu ñu leen di sonj, di leen wax yenn yi, dafa mel ni tey dans les vies de couple, il y a plein de couples yoo xamante ne ils ont ces genres de problèmes, des problèmes d'infection yu ñuy am, parce que tout simplement c'est des couples multiples. Par exemple, jëkkër bu am ñaari jabar ak ñetti jabar, wala góor boo xam ne réglé wul, en général c'est susceptible mu dem jëli ji infection fële, ñëw jox ko jabaram. Donc kooku buy traité wu tey, bu traité woon moom kese, moom ak jabaram kese, bu ñu traité wu woon te maanaam mu ngi continuer di am même relation yi ak yeneen jigéen yooyu noonu, traitement bi day mel ni nul. Tey buy traité wu bañ naka ba docteur bi dina ko ne, mais comme góor ñi gaaw ñu dem ci gynéco, donc yenn yi duñ ko xam. Mais ñun jigéen ñi, bu ñu demee d'habitude ci gynéco pour def yenn kii yi, dañ lay naan traitement bi yow ak sa jëkkër yéen a koy def. Donc yow ak sa jëkkër yéen a koy def, d'accord, di nga faj sa jëkkër, faj sa bopp, mais bu fekkee sa jëkkër yemul ci yow kese, mu ngi dem di wuri ji feneen, loo faju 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 faju, bu demaatee foofu, lim fa bàyyi woon da ko fay jëlaat, parce que traité wul kooku, ñëw joxaat la ko.
Merci Tata Maïté.
Voilà.
Léegi nag, je pense que ça t'as fait le tour, hein.
Oui, j'ai fait le tour.
Voilà.
Donc c'était juste pour conscientiser les jeunes. Actuellement, vraiment, on est en vacances et les jeunes sont vraiment, temps yi moom dañoo jël seen xel mi rek def ko ci mbirum fo.
Yo. Voilà.
Comme dañoo bëgg fo nag, nañu moytu li ñuy def.
Man daal.